Sax jël na waaju am teraanga, moo nuy fegal tey ak ëllëg yaraanga. Barsàq jël na waaju.
Cheikh Mouhamadul Bachir di doomi borom Touba mi ngi gane àdduna ci 4 fani maamu koor ci atum 1313 ci dëkk bu ñuy wax Gàllayel, nekk ca Kokki ci région de Louga. Ak gane àddunaam dëppook at mi sëriñ bi demoon ca tukkib géej ga, ni ko sëriñ Musaa Ka waxee ci Jazawu Shakur, taarix ba ama jay sachin mooy at ma moo di lalub sëriñ Basiiru mbég ma. Loolu nag mooy dëppook atum 1895. Ak feeñam jamono bokk ci ndénkaan yi sëriñ bi batale woon ba muy dem ca géej ga, mu wax bu ganuk soxna Faati gi feeñee tey góor nañ ko tuddee Muhammadul Bachir, su dee jigéen nag nañ ko tuddee Xadijatu. Moom Cheikh Mouhamadul Bachir, way juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Faatu Madu Maam Jóob, di sëtub maam Maxtaar Ndumbe, di sëtub Saaxewar Fatma. Mu bokk ci askan wu baax wu ñu yàgg a xàmmee ci diine ak ngor ak jàng ak jàngale. Moom soxna Faati moomu, ginnaaw bi mu amee Cheikh Mouhamadul Bachir, amaat na keneen ku ñuy wax soxna Xadijatu. Mu mel ne la sëriñ bi tuddoon ci làmmiñam wu barkeel woowa, noonu la ko sun borom defalee. Sëriñ Basiiru bi mu tollee ci jàng, borom daaroo ko yóbbu kër sëriñ Daam Abdourahman Lo ngir mu jàngee fa alxuraan. Ginnaaw ba it sëriñ Bay Jaxate moom Khaly Madiakhaté Kala jàngal na ko ba mu mokkal alxuraan. Ginnaaw bi mu noppee ci njàngum alxuraan te xereñ ci lool, ci wattu ko ak tajwiid ko ak bind lu mat 30 kaamil ci loxol boppam, soobu woon na it ci njàngum xam-xam te bari le woon ko lool te ràññeeku ci lool. Ka ko njëkk a jàngal xam-xam di way juram Seexul Xaddim. Ginnaaw bi jàngee na ci yeneen boroom xam-xam yu wuute, rawatina boroom xam-xam yi daan jóge Mauritanie te daan ñëw ci sëriñ bu mag bi. Kilifa yooyu jàngal Cheikh Mouhamadul Bachir ñoom la sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir di junj ci way yi: Dhukira fi man minhum istifaada arbaatun adkuruhum furada, awaluhum faxru bani daymaani najlu abi bakrin fatal fityaani, wa thani qilluhu lwafiyu tandaxi murshiduhu lil baxsi fi ma yanbaxi, thaalisuhum ahmadu najlu lxasani man kaana yamtaazu bi xatin xasanin, raabicuhum huwa alfaqihu yaxya man utiya ilma fatan zakiya. Kon sëriñ Basiiru da doon ko boole xam-xam yu bari te wuute lool, jàngee ci boroom xam-xami réew mi ak bitim réew. Moo tax yàlla defoon ko muy ku jekku fànni xam-xam yu bari, muy xam-xami sharia di tasawuf, luxal arabiya, taarix ak yeneen. Li ëppoon ci ak dundam moom Cheikh Mouhamadul Bachir daf ko daan liir ak di gëstu. Ba mu demee it ba ay atam ak xat-xati jamono mayeetu ko muy liir sax, da daan jël kenn ci ak njabootam di ko liirloo muy dégg. Loolu nag di wone ak farloom ak yittewoo gu mu yittewoo woon xam-xam yépp. Noonu it la nekkee woon xakiim, ay waxam daan jariñ lool te daan def jeexit ci xol yi. Mu doonoon shaa'ir bu mag te xereñoon ci lool te daan doon luy jariñ jullit ñi, muy taalif yu jëm ci ñaan yàlla, toroxlu ak tagg gaa yu baax yi ak ay ndénkaane ak di fàttalee melow gaa yu baax yi ak yeneeni fànn yu bari. Bind na ay téere yu am njariñ lool te wuute, ba ca gën a siiw di Minanul Baaxil Xaddim bi nga xam ne da koo def ci dundu sëriñ bu mag bi. Mu def ko defeen wu xereñ lool, tàmbalee ko ci leeral lu bari ci tasawuf, sukkandikoo ci juróom-ñeenti maqaamaatul yaqiin yi ngir wane ci jikkoy sëriñ Tuuba. Bind na it xasida gu am solo di ci wax njariñul werd maxuus ak ni ko murid yi war a fonkee ak doole ji nga xam ne werd wi am na ko. Dem na sax ba wax ci ne képp kuy jëfandikoo werd wi mel na ne yaa ngi jëfandikoo werd yépp te wenn werd weccuwu ko moom werd maxuus. Nee na wa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Sëriñ Basiiru doonoon ku ñépp xam ci jikko ju rafet te lépp tegu ci njub gu tar lool te daawul far kenn ci ak jubadi, dëddu àdduna lool, sàmm lool, te lépp lum daan def rek day doon lu tegu ci alxuraan ak sunna. Diggam ak sëriñ bu mag bi mu doonoon diggante boo xam ne romboon na diggante baay ak doom, ndax dafa jaayoon lépp lu mu doon ci moom, jëndee ko doon taalibeb sëriñ Tuubaa rek, daan ko waxe, daan ko jëfe. Taqoo woon ak sëriñ bi lool, bokkoon ci ñi ko gënoon a jege. Sëriñ bi jàngal ko lu bari, daan wéet ak moom lu bari, di ko nettali lu bari ci ak dundam, rawatina digganteem ak tubaab yi. Noonu it la ko daan tarbiya, tarxiya ko, mësula tàqale ko ak moom diirub 20 at ak lu topp. Moo tax yàlla defaloon na tawféex sëriñ Basiiru ci mu xam lu bari ci sëriñ bu mag bi ak dégg njàngaleem sëriñ bi ak xam yoonu murit, ba mujj sax doon delluwaay bi nga xam ne Mooy delluwaay bi gën a mag ci yoon wi ak tasawuf ak dunduk sëriñ bu mag bi. Ku ñépp wegoon la te joxoon ko war ma lool ndax jikkoom ju rafet ak mbaaxam, jaxasoo woon ak mbokkam yépp, rawatina ñi mu bokkal Seexul Xaddim ak mag ñi toppoon sëriñ bi. Daan na am ak ñoom ay relation yu rafet, fonkoon leen lool ngir sëriñ bi boole woon ci taalibe gu mat sëkk ci ña ko féete mag. Li ciy firnde li mooy ni mu taxawoo woon magam jii di Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu wuutoo sëriñ Touba, te sëriñ bi bàyyee woon ko naal yu bari. Sëriñ Basiiru bokkoon ci ñi ko gënoon a jege te gën cee ràññee ko, daan ko xelal lu bari. Liggéey bu Cheikh Mouhamadul Moustapha soobu mu ànd kook moom, boole daan ci joxe alali boppam, daan ci yebalit ay niti boppam. Moo tax ba ko waykat bi di Martial dane ko: am na ngërëmal mbër ma am di Moustapha, ca booba fu mu masaana tollu teew na fa, ba keroog mbër may fondement jumaa ja moo àndoon ak moom, joojawaay mooy waaja. Noonu it la meloon ak magam jii di Cheikh Mouhamadul Fadil, te bayit yi mu ko wax keroog bi ko sëriñ Fàllu seet see tiib doy na ci sëkk seede. Sëriñ Basiiru dane ko: tey de sama soppe bu baax ba di Cheikh Mouhamadul Fadil, di sang bu tedd ba, siyaare si na ma, ma di ko dalal jàmm ci sama biir xol te di ko yaatal ci lépp. Zaara alxabibu fa marhaban ahlan bihi min sayidin nadbin karimin naabihi faxlul mihaada alqalbi gayra munqasin bi rixaabihi kullan wala bi saxaabihi fatruk laday yasma alwidaaci li annahu zikra taxarruka lil muazzabi ma bihi. Bi sëriñ Basiiru waxee bayit yi, Cheikh Mouhamadul Fadil tontu ko moom it ne ko: zurtul xabiba nadbi yaa ajaban bihi min sayidin tulfil ufaata bi baabihi mustamtirina nawaaluhu wa nawaaluhu kal gaythi min bacdi injilaa'i saxaabihi ma in ubaali aadilan fi xubbihi inna al mutayyama qad yulaamu lima bihi. Sëriñ Fallu ne: ziyaare naa sama soppe bu tabe ba di sang ba nga xam ne ñi moslu ñépp ay ñëw ci buntam di sàkku ndimbal, te ak tabam de daa mel ne ab taw. Man sëriñ Fallu de bëgg naa sama soppe bii di Cheikh Mouhamadul Bachir lool, te sama cofeel ci moom de soxlawuma ko ma ci yedd. Cheikh Mouhamadul Amin Baara it noonu la meloon ak moom, mu bokkoon ci ñi mu gënoon a jaxasool. Li ciy firnde mooy bi sëriñ Baara làqoo, sëriñ Basiroo taxawu li ëpp ci ak njabootam, yor leen, yar leen, jàngal leen ñoom ñëpp. Te lettre bi sëriñ Basiiru moo ko masoon a bind sëriñ Baara, di ko ci nemmeeku ak di gën a feddali seen kóllëre. Mu ne ko: bismillahi rahmaani rahim, yow Cheikh Mouhamadul Amin, di sama mag, di sama soppe, maa ngi lay nuyu nuyoo ba gën a sell te gën a barkeel, tey ñaan Yàlla dëppale ñoog la mu gërëm. Bataaxal bii nag li ko waral mooy gën a dëgëral sunu diggante rek. Bul ma fàtte ci ñaan te nga def ma may ko sori ci sab xol. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Mag ñi toppoon sëriñ Tuubaa it noonu lañu fonke woon sëriñ Basiiru, daan xool ci moom sëriñ bi ak daan barkeelu ci moom. Te seede yi nga xam ne sëñ Modou Jaw moo ko def ci moom doy na ci sëkk ngir xam fi ko mag ñi tegoon. Sëñ Modou Jaw dane ko: képp koo xam ne bëgg ngaa mel na saxaaba ya meloon ci sàkku ngërëmul Yàlla ba jaraloon leen jaay seen bakkan, ku bëgg loola na nga dem siyaare ji Cheikh Mouhamadul Bachir. Moom sëriñ Basiiru de mooy mbégum jullit yi, te mooy ki nuy bégal ci dinu wan ak dëgg te dinu teg ca yoon wa. Yaa muqtadiina bi abtaalil maarikati zuuru bashiran naziran fil mubaarakati zuuru bashiran naziran mubtaxiina biha ridwaana rabbin taala an musharikati qulu lahu ya bashira al muslimina maan bashir bi idhaari xaqin ma mulazamati. Noonu it la meloon ak njabootuk sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, kenn ku ne ci ñoom amoon na ak yow ay relation yoo xam ne koo ca wax rek da ngay foog ne mooy que mu gën a jaxasool. Loolu nag jikkoom ju rafet ak yitteem ju bari te boole ca dëggu lool ak xol bu sell rek moo ko ko mayoon. Ñi mu bokkal lislaam ji it noonu la leen fonke woon ak ñi mu bokkal réew mi, daan ko dox saa su ne, daan defare ci mbokk gi ak lépp luy rataxal ay diggante. Moo tax waykat ba ne ko: kuy deeti def islaahu zaatil bayni mu dib liggéeyam faww doona may ni, te du ca dàcc mukk daawul naagu, loo gën a nax muy gën a tey gëm naa ko. Cheikh Mouhamadul Bachir doonoon ku xiroon lool ci jàngale ak tarbiya, ba tax foo dem ci réew mi am na fa ay dëkk wala mu sos fa daara. Bokk na ci ay daaraam Madinatu Salaam, Daaru Salaam Kayel, Tiib, Tuuba Mbul, Tuuba Bil, Tuuba Salum, Tawfeex, Nasru ak yeneeni daara yu bari ci réew mi yoo xam ne Sëriñ Basiiru moo leen sanc ngir liggéey ak jaamu Yàlla. Dëkkub Soxna Jaara bii di Poroxaan it def na ci liggéey bu rëy ci dekkal ko ak dundal ko, bàyyi na fi it njaboot guy wéyal loolu ba tey jii Poroxaan bokk ci dëkk murid yi gën a mag ci réew mi. Kon daal Lii mooy lenn ci dunduk jàmbaari Sëriñ Tuubaa jooju. Dund na ci kaw suuf lu mat 70 at ak lu topp, mësula yokkat wala muy sonn ci luy tax lislaam jëm kanam, mësula nekk ci lenn lu dul liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi ak xettali mbindeef yi, ba ni mu fi bàyyikoo ci atum 1966 ci dëkk bu sell bii di Touba, dëppook 1386 hijriya. Ni ko Sëriñ Muhammadul Amin Diop waxee ne: fi laylatil ithnayni rabbuna qada li cheikhina al bashiri ma lahu irtada bi yabi min thani rabii wafsashin fi ashri saaati in tufattashi wa umruhu bi'il xayaata bi minan fi l maqbadi l maqbaru daaratul minan. Cheikh Mouhamadul Amin mu ne ci guddik altine 12 fan ci rakki gàmmu ci la sunu Borom jëfee coobareem ci Cheikh Mouhamadul Bachir, te ak dundam mi ngi tolloon ci 72 at. Ñu denc ko ca péncam ma ca Daarul Minan, di benn ci barab yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko sancoon. Yàlla na ko fa Yàlla may mbooleem la mu bëgg ca àjjana ya gën a kawe. Yàlla na ko Yàlla teral te fay ko mbooleem la mu doon jariñ jaam ñi ci kaw suuf.
Tey Yàlla la ilaha illallahu Muhammadun arsalahu lilahu sala wa sallama alayhi albaaxi waali wa sabi atbaaxi. Adduna war nanu caamahum seesin del waraat murid yaama desesin del waraat no ren caama waf sesi waram yi sooy naagu mu daldi dellu si. Ndee Sëñ Basiiru, Sëñ Basiiru ndeyem Sëñ Basiiru duutu yaale koye bon faatu ñu dallay jaale bu gore du am tee faatu kon du faatu ngir ngor ga raw nam xel ci lee ayaafi tey li mu def tey fi mu jaar ci suuf si mu gétti góor ñi ñëpp moo raw soose. Taalif na ay téere, tabax nay jàkka, sanc na ay njéendi yu mel ni Makka. Aalim la, abid la, murid saadix la, borom basiira la, te mbër kaamil la, aafis la. Am na ngërëmal Seex Bamba